Bu may wax, ñu bari bëgguñu ma. Fu ñu toll ñu ngi may sànni ay saaga ndey, te saaga yooyu duma mos a déranger. À chaque fois nit bu tàmbalee di wax dëgg rekk, ñi bëggul dégg dëgg ci seen nopp dañuy daldi jóg song ji ko, ndax ku bëggul dégg dëgg, foo toll dangay dem songe ji kiy wax dëgg gi. Du jigéen ñi ñépp ñoo may saaga nag, waaye jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci sama ginnaaw di ma jaajëfal saa suñu fu ñu toll, di ma ne góorgóorlu ci liggéey bi, ñooñu yal na leen Yàlla barkeel. Te du jigéen ñi rekk ñoo may sànni ay saaga ndey, même góor ñi am na ñu may saaga, te man dama leen di dimbali rekk. Bu doon abonnement laa bëgg dëgg, kon tàmbale woon naa bu yàgg di wax contre góor ñi. Bu boobaa dinaa am 2 millions d'abonnés, parce que jigéen ñu bari dinañu daw ci sama ginnaaw, commencé di abonné, tàmbale di ma naan: "Waxal waay, soxna si, waxal." Te kon man jigéen laa, bu boobaa dañ may jox cadeau yu bari. Mais man duma liggéey liggéeyu seytaane, man damay direct rekk, dëgg rekk laay wax, moo jiitu mooy mujj. Waxuma contre góor, contre jigéen. Dama nekk di ranger néegu sëy yi. Dama nekk di servir Sénégal, sama réew.